Béréb bi xeex yi nag, bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Busaaxa. Abubakar dafa yebal Walid ngir mu xeexi, dafa yebal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha, ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Buta. Xaalid yebal Ukasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Aqram. Ñoom biñ jiitoo, Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom. Bi ñu dajee ñoom ñaar ñooñu, ñu rey mbokkum Tulayha moom. Tulayha moom nga xam ni ca la Xaalid yeble woon ngir di ko woowaat ci diine, bëgg bu nangoo dellu si baax na, bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom. Ñaar ñi mu yebaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha, benn muy magam mbaa rakkam. Biñ dajee ak moom dañ ko rey. Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam, mu daal di génn moo mbokkam mu ñuy wax Salama. Tulayha moo rey Ukasha ibnu Muhsin, mbokkam moom mi mu àndaloon rey Saabit. Ñu daal di leen di rey, daal di delluwaat. Xaalid bu ñëwee ba agsi fekk ñaar ñooñu ñu rey leen, jullit yi am lool njàqareel xol, am lu leen naqari. Ñu daal ne ah, ñii di ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen. Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxa nag, continuer, daal di daje ak armo Tulayha. Fekk Tulayha waajal na ko moom itam, xeex nañ xeex bu tar. Tulayha bi ñuy xeex mi ngi muuru, daan kaalawu di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka, di woote ni ab yonent la. Uyayna ibnu Hisn moom ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar. Boobu mi ngi ànd ak 700 nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bi. Bañ xeexee ba xeex bi tar, Uyayna ñëw ci Tulayha ni ko waaw, ndax Jibril ñëw na? Tulayha ni ko déedéet, ñëwul. Mu dellu continuer di xeex, di xeex, di xeex, mu jàpp mu jël sax ni ko ñàkk ful la, Jibril ñëwagut? Mu ne ko déedéet, ñëwagut. Léegi Uyayna dellu di xeex ba mujj mu dellu sax ni ko dégg nga, ñi ngi bëgg a sonn nag, Jibril ñëwagut ba tey? Mu ne ko ah, Jibril ñëw na. Mu ne ko lu mu wax? Lu la Jibril wax? Mu ne ko nee na ma da nga am ndënd mu mel ne am ndëndam, da nga amit waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Uyayna ne ko Yàlla xam na ne da nga am waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Daal ni waa Bani Fasara dëpp leen ñu dem, kii ab fenkat la. Nee na mbooloo mu daal, mbooloo moom àndaloon moom muy 700 nit yem àndaloon ngir jàppale ko, dañoo daal di topp ci ginnaaw ñu dem seen yoon. Fekk Tulayha mu doon woote yonente gi préparé woon na aw fasam, waajal it ak gileem, waajal it ak gileem ngir soxnaam suñuy wax Nawar. Waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam, mu waru fasam ni soxna si waral fas, soxna si war, ñu daal di tëgg burti. Mu daal ne yéen Bani Fasara, ku ci mën a def nii mucc mook soxnaam na ko def. Noonu la Tulayha dawe dem làqatu ji Saam. Ba mu demee mu wàcc ci giru Kulab, waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Ghatfaan ñëpp jëbbalu nañu, mu dal di jëbbalu. Foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee, ba ni Abubakar faatu. Wax nañ ni romb na foofu ci peggi Madina doon aji, doon omra ji. Ñu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii. Abubakar ne lu may def ci moom comme jëbbalu na, gannaaw jëbbalu na kay baax na. Bi Xaalid ibn Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasara, dañ daal di ànd ñoom ñëpp dikkaat daal ni la génnoon dugg siwaat nañ ci, kon gëm nañu Yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan. Ña toroxlu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid, gir yu bari daal di jébbalu. Jaayante ga it yax ba mooy lii: Xaalid dinaa leen kóllëreeg Yàlla war na leen ni da ngeen gëm Yàlla, gëmub yonentam, da ngeen taxawal julli, da ngeen joxe asaka, te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it, da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi. Waaye nag ba ñuy jaayante it nag, giruk Asad googu ak Xatfaan, koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi Mbaa nga mitiitaloon ab jullit, mbaa nga jalgate woon islam, day wax ne nañ ma ko andil. Buñ ko andee mu lakk ñenn ña, ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj, ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen ñu xalambaayu daanu, ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen, dal di yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale, ne ko jébbul nañ, waaye ña ci jotoon a def yu ñaaw ci jullit yi buñ bañ mortatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko. Loolu kon mooy ni Xaalid doxe ca Busaaxa, ni ko loolu, ni ko foofa leer na, lijjanti nañ ko. Léegi kon mu des Yamaama, te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa. Musaylima nit ku tuuti la woon, di ku ñaaw kanam ni. Dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa. Bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu, daal di delluwaat ca dëkkam. Ba mu delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu wooy léegi ab yonente la comme moom. Ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp. Mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko mook moom ñoo bokk yonente gi léegi. Yabal ñaari ndaw ci yonente bi. Biñ demee yonente bi laaj leen yéen nu ngeen ko jàppe, ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la. Yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su koo rey, ni kon dinaa leen rey. Ndaw luñ yónni kenn waru koo rey, ni kon ma rey leen. Leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii. Dafa bind min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah, amma baadu fa inni ushriktu maaka fi l amri wa inna lana nisfa al ardi wa li qurayshin nisfuha walakinna qurayshan qawmun yactaduun. Ni ko leetar bi mi ngi jógee ci Musaylima mi doon yonent bi Yàlla jëm ci Muhammad mi yonent bi Yàlla. Ma di la xamal ni mbir mi dañ ma ko booleeg yow léegi genn wàllu suuf si noo ko moom, waa Qurayshin moom genn wàllu suuf si, waaye nag waa Qurayshin dañoo doon nit ñuy jalgati. Yonent bi leetar bi ma ko tontu mooy bismillahi rahmani rahim min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal kazzab, amma baadu fassalaamu ala man ittabaa alhuda fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aaqibatu lilmuttaqin. Mu bind bismillahi rahmani rahim, bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul Yàlla jëm ci Musaylima mi di fenkat, ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub, di la xamal ne suuf si suufu si Yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaamam. Mujj gu rafet nag ñi amuk ragal Yàlla ñoo koy am ci kaw suuf. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu, Abu Bakar yable ci murtad mi yabaloon Ikrama ibnu Abi Jahlin, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, mu ànd ak arme mu yabal leen ci Musaylimatul Kazab. Ginnaaw ba mu ko yabalee mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau ni ko nga topp ci ginnaaw mu ginnaaw Ikrima, ngir loolu ay plan de guerre la, dañuy bëgg bu ñu jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn ñi leen di jàppale door a agsi. Waaye Ikrima ibnu Abi Jahlin ba mu demee moom dafa dajeeg Musaylima rek mu gañee ko ngañaay lu métti, dal di koy dàq. Ba mu ko dàqee léegi Shurahbil ibnu Hasana bi mu agseegul dégg nañu ne gañe nañ Musaylima, mu daal di toog ci yoon. Gañe nañu Ikrima, mu daal di toog bañ a àgg. Ikrima bi mu bindee Aboubacar leetar di ko xamal ni ko ñun kat dañoo dem waaye ñee dañoo ëpp doole, Aboubacar dañu ko fexeel ba bu ma la gis bu ma gis bu fi del si mukk di manquil nit ñi, na nga jóge foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahara, te dem fekki Muhajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramawt, waaye bu fi jaarat. Ginnaaw bu mu bindee tontu loolu yi yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl, La bind bataaxel Shurahbil fam tax fam nekkoon ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi. Bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Abubakar, dal di sàkku ak njëggal ca tuuma yi ñu ko fa tuumaaloon. Xaj na loolu sax mënees na ci bañ a defal ak guddal, mënees na ko gàttal, ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra, dañ ko jàpp ba indi ko. Ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an laa ilaha illallah, seere na baati ngëm yi. Ña ca des ni déedéet, seerewu ko. Bi nekkee ci biir lënt moom yi, ñu denc leen di xool nu ñu ciy def. Mu doon guddi gu sedd. Bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi, fekk baatub nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku béréb boobu yi, ñu daal di leen di rey. Biñ leen reyee nag, Xaalid amul lu may dégg yooxu yi, mu ni lu mu doon, ñu ne ko rey nañu mbooloo ma. Mu ne ah, loolu de mooy Yàlla dogal, Yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am. Waaye nag bañ fa daatan jógee, takk gam takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet, loolu moo indi coow li. Ndax Omar ca saase, xam ngeen ne Omar ko amoon tàng la, dafa daal di wax ni Aboubacar, Xaalid de jaaseem xumaag na, ndax rey na jabari ab jullit, rey na ab jullit takk jabaram. Ni ko nag fokk ma lijjanti ko. Aboubacar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu Aboubacar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid, ndax coow li bari na. Ba mu fa jógee nag dafa ñëw, bi mu ñëwee wax ne ñu ngi sol benn manto nii, kaalawu kaala gu rëy, samp ci ay banti fet. Waaye bi mu ñëwee Omar dafa daal di ñokket ñocc ci banti fet yi, dammute ko ne yow yaa ngi rey ab jullit, takk jabar ñëw fi di fonton yi, daañu la rey. Xaalid amul jàq lool, waaye ba mu demee ci Aboubacar wax ko njuumte ya am, Aboubacar jéggal ko, dal di ko yebal ni ko na nga gaaw kon dem fekki Shurahbil ca foofee nekk, ngeen dem ca Musaylimatul Kasaab. Kon loolu mooy gàttalu Xaalid bi ñëwee jéggalu Aboubacar, mu jéggal ko, daal di koy booleeg mbooloo ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñu daal di fekki Shurahbil ca fam nekk ngir ñu mën a ànd dem ci Musaylima. Lansaar yi mi ngi ci jiital arme lansaar yi mi ngi ci jiital Saabit ibnu Qays, muhaajiroon yi mu jiital ci Abu Xusayfa ak Zayd ibnul Xattaab. Léegi Xaalid toog bu taax xaar leen ba ñu ñëw. Bi ñëwee mu daal di ànd ak ñoom ñu dem Yamaama. Musaylima bi mu déggee ni Xaalid mi ngi ñëw, mu daal di dajale ab armoom ca fa ñuy wax Xaqriba. Armo bi matoon nañ 40,000 ci ay nit. Bañ xëyee nag ñaari armo yi daje ci jorug Xaqriba, ñu xeex fa xeex bu tar. Jullit yi mësuñoo gis xeex bu tare noonu, ba dàq nañ leen sax, ñu gañe nañ leen ci njëlbeen gi. Bi leen gañee ba mbooloo di daw, ñenn ñi di leen soññaat. Ka ñuy wax Saabit ibnu Xays ni leen yéen de li ngeen tamal seen bopp ñaaw na, lu jóg rek ngeen daw. Yéen jullit yi tamal ngeen seen bopp lu ñaaw, ndax lu jóg ngeen daw. Sayd ibnul Xataab ni leen man de fas naa yéen dootuma waxatee kenn te du dañ leen a dàq mbaa ñu rey ma. Bu ma reyee nag, su ma demee ca kanam Yàlla dinaa xam la may lay. Abu Xusayfa daal di jóg ni leen ay waa ji, yéen waa yéen niti alquran yi, tey ngeen a rafetale alquran ay jëf te bañ a yem ci njàngum kese kese mi rek. Mu mel ni baat yooyu nag baati soññe la yoo xam ne am na jeexit ci xeli nit ñi. Xaalid jóg mel ni dafa yeesaat, daal di jóg dal ci seen kaw ak doole bañ arrièreat ba delloo leen gannaaw. Waaye ñoom noonu yooyu it nag xeexub kuy xaru lañ doon xeex keroog, xeex bu tar. Yiisaa jullit yi gañe, yiisaa ñoom ñu gañe, noonu la doxee. Foofu lañ reyee Salim, fa lañ reyee Abu Xusayfa, fa lañ reyee Sayd ibnul Xattaab ak yeneen kilifa ci magi saxaaba yi. Xaalid nag bi mu demee ba xam ne mu rey Musaylima képp moo mën a andi jàmm, la taxaw temm ci ni nañ fexe ba rey ko, dem songu leen ak doole, daal di taxaw woote. Woote bi booba Yaa Muhammadaahu la ñuy woote, yaa Muhammadaahu, kenn génnut, ku génn rek mu faagagal. Daal di dal, daal di jóg riir wuti Musaylima. Musaylima daw. Ba mu dawee it, ña topp ci ginnaawam daw. Xaalid topp ci seen ginnaaw, daal di yuuxu jullit yi ni leen dal leen seen kaw, ñu songu leen ak doole. Ka ñuy wax Muhakkam ibnu Tufayl ca nit yi Musaylima la bokkoon, daal di woote ne: yaa Bani Hanifa, gaaw leen dugg ci sardin bi, dugg leen ci tokkoor bi, dugg leen ci tokkoor bi. Musaylima bokk ci mbooloo mi duggoon ci tokkoor bi. Waaye ba ñu duggee, ba mbooloo duggee ci tokkoor ba, saxaabi yi ba ñuy wax Barra ibnu Malik daal di wax jullit yi ni leen: tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi. Fekk dugg nañ ci tokkoor ba tëju, moom mu ne: tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi. Ñu tàbbal ko ci biir tokkoor bi, mu xeexe ñoom ba àgg ci bunt ba, tëjji ko. Bi mu ubbee bunt bi, jullit yi dugg seeg doole. Bi ñëpp duggee, mu tëjaat bunt bi, fab caabi ji sànni ko ci bitti ngir bëgg kenn bañ a génn. Xeex ba tar fa lool bañ rey Musaylimatul Kazzab, mbooloo mu bari ñu rey leen. Daanaka noonu la ñu gañee Musaylimatul Kazzab. Bañ ko reyee, Xaalid sonn, ñu wax ko ko ni ko rey nañ ko. Mu ànd ak nit ñi wër ci biir mbooloo mi ba gis, mu xam ni mi ngi nii, mu gis ni rey nañ ko. Wax nañu ni pertement yi nga xam ne Bani Xanifa perte nañu ko bari na, waaye dañ ca takk 7000 nit rey nañ ko ca béréb bañ njëkkoon nekk muy Xaqriba. Gannaaw bu ñu dawee ba dugg ci biir tokkoor bi, nattale nañ ñi ñu faray mat nañ 7000 nit. Waaye jullit yi it diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi rey nañ ci lu toll ci 660 te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo blessé. Ñi nga xam ne ñooy ñi siiw ci saxaaba yi, rey nañ ci lu mat 38. Moom itam lim bi damay jàpp ne du am importance, loolu moo tax jërul di tudd seeni tur. Noonu bi Xaalid continuer ngañaay yooyu mu doon gañe ci wàllu càmmooñu Shibhul Jazira, te fekk wet ya ca desit Abubakar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu. Waa Bahrayni murtat nañ. Ka ñuy wax al Munzir ibnu Sawa, moom la yonente bi yabaloon ca Bahrayni, mu daan fa, mu wuutu woon ko fa ci jamono ba fi yonente bi di nekk rek moo fa nekk, wuutu ko fa. Waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu. Waa Bahrayn daal di murtat, girub Bakar murtat. Fala Abu Bakar yabaloon al Alla ibnul Hadrami, waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar. Ka ñuy wax Qays ibnu Aasim ñëw fekk si ko, Hamr ak Saad ibnu Tamim fekk si ko. Noonu lañ àndeek moom xeex xeex bu tar ba fatxuwaat Bahrayn, rey ña nga xam ne ñoo murtatoon, doxalaat fa islam, daal di bind lettre Abubakar yónnee ko ni ko li nga nu defal loon def nañu ko. Waa Ammaan murtat nañ. Foofa Jayfar ibnul Jalanda moo fa nekkoon. Ba mu fa nekkee nag, Laqit ibnu Malik murtat, daal di woote ak nubuwa, daal di leen di not. Jayfar yónnee ci Abubakar di sàkku ci moom mbooloo, mu yebal fa Xusayfa ibnu Muhsin al-Xalfaani ci Xemyar ak Arfaja, ñu fekki ko foofe, ñu jàppale ko. Waa Yaman murtad nañ. Kañu wax Qays ibnu Abdi Yaxos ca Yaman, moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na, dafa dal di murtad. Bi murtatee, Fayrouz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Abubakar leeral ko ko. Qays yemut ci murtad, waaye dafa dal di tàmbalee di saare nit ñi, di yàq. Bi Fayrouz xamee loolu nag, la daal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom, daal di yónnee ci Bani Xaqil ibnu Rabia ak ca ak di sàkku ci ñoom ndimbal. Ko dimbalee, mu dajeek Xays ci peggu Sanaa, ñu xeex fa xeex bu tar. Ginnaaw bi la dàq Xays ak ñoom àndal, gañe leen. Hadramawt moom itam ku ñuy wax al Ash'as ibnu Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramawt, ñu jëbbalu sàkku ci moom mu yabalal leen Ku leen jàngal sunna di jël asaka yi. Mu boole leen ak Zayaat ibnu Labit mu nekk fa. Waaye bi yonente bi faatoo, Ash'as moom yi daal di firi jaayante gam jaayante woon, nanguwuute jaayante ak Abubakar, jëblu gam jëblu woon mu daal ciy génn, nanguwuute jaayante ak Abubakar. Zayaat ma fa nekkaloon yonente bi daal di yeble ci Abubakar, wax ko ko. Abubakar yabal fa al Muhajir ibnu Abi Umayya, te booba ma nga woon Sanaa, ni ko na dem jàppale ji Zayaat te dimbale ko ca ñooñee murtad. Kon bi loolu jàllee nag la Xaalid ibnu Walid jóge foofu dem na Iraq, ndax Abubakar daf ko daal di bind leetar ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekki fa Musanna. Fekk Musanna ibnu Harisa ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrain ba gañe leen. Moom moo sàkk woon ci Abubakar ni ko dafa bëgg a dem Iraq pour xeexee ak ñoom, ba Abubakar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiitu ji Xaalid jëkk mu ñëw, danaa ko yebal. Mu daal di dem moom Musanna. Abubakar yónnee ci Xaalid ibnul Walid, booba ma nga Yamaama, ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jeex na. Kon noonu la Xaalid demee Iraq ngir xeexe ak waa ak Perse yi. Moom itam béréb ya nga xam ne mooy béréb xeex ya, daanaka dañuy tudd tur yi rek. Mawqiatu daati salaasil jaar nañ ca, ak benn guerre boo xam ne ñu ngi koy tuddee xesnul mar'ati wa xesnul rajul, ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja, ak mawqiatu ulays nahru dam. Yëpp ay xeex la yoo xam ne ay jaar-jaar la. Mawqiatu Amghiya, mawqiatu zatil uyun ca Anbar, fathu ayni tamri, yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne jaar nañ ca faagaagal ko, ubbi ko, daal di jàll. Dawmatul jandal jaar nañ fa, ma nga ca peggu Tabuk. Mawqiatul firaad, yëpp ay béréb bi xare la yoo xam ni ci Iraq la. Biñ jaaree ci béréb yooyu yëpp ba faagaagal ko ba noppi nag la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem Saam pour fatxu ji ko. Kon noonu lañ jógee Iraq dem Saam ci weeru safar ci atum 13 at la leen jox ndigalul dem Saam pour jàppale jullit ya nekk foofu ca niti Rom yi. Daal di jox Xaalid ndigal ni ko nag bu dee Iraq moom mën nga fee bàyyi al-Musanna mu toog fi te yow nga dem. Waaye ginnaaw bu Xaalid takkee bagaasam jóge Iraq de bàyyee fa Musanna, dafa mel ni loolu dafa indi luy nuru ak néew doole ci jullit yi, ba tax Perse yi daal di jógaat ñoom itam yeesalaat seen laxasaay ngir yeesalaat xeex bi. Noonu la Musanna binde leetar Abubakar di sàkku ci moom ndimbal, ba leetar ba yeexee mu jógal boppam dem. Waaye ba mu ñëwee dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawat. Bi mu ko waxee, Abubakar woo Omar ba mu ñëw, mu dénk ko ni ko na farlu ci dimbale jullit ya nekk Iraq. Kon loolu mooy mujjug Abubakar ak yëngutu yim doon yëngutu ci xareek ñi murtad, ak yëngu yam doon yëngu ca xare ak Perse yi ba nim yeblee Saam. Nga xam ni kon muhimma bi itte ji gën a itte la Omar ibn Xataab ginnaaw bu mu wootoo Abubakar mooy yebal mbooloo ñu dem Iraq ngir jàppale ji al-Musanna.